Baye Cheikh Ndaw leeral lu doy waar nag. Lii de daloon na Cheikh Ibra Fall, mooy teg say mbana di def waajal sa pombiteer ngir saaf te amugoo ndawal. Cheikh Ibra de ba mu ko dalee ca Thiès, xëy añ yi war a dem ci ku teddi, mu toog rek jublu penku. Sëñ tay ba ñëw nuyu ko, mu ne ko wax tay ba añi sëñ Bamba yee ma jaaxal, man da am naa lujum yi, am naa la muy àndal, waaye ndawal laa amugul. Nes tuuti benn naar jiital gëléem, kaala woo fukki kaala ak nangam ba ca kaw. Bi mu ñëwee ba jub Cheikh Ibra, dindi kaale yësal giléem bi, raam nuyu ko, daan na ko Faal, giléem gi dama koy jaay, waaye nag xam naa ne damaa fekk nga xat, soo ko soxlaa ma lebal la ko. Cheikh Ibra Fall nag ah hee doom, fekk nga yoruma xaalis te yittewoo naa ko, waaye soo ma ko mënee lebal nga lebal ma. Mu lebal ko ko. Maam Cheikh santaane ñu defal giléem bi, daal di koy commencé rosi ndawal li ci saasi bañ ko defaree, ndax boobu ñu ngi diw gaa ngi commencé sens. Bañ defaree giléem commencé rosi ndawal bi ci saasi, balaa bëccëg añi noppi na, ñu teg ko ci saxaar gi ñuy wax rigueur. Rigueur booba saxaar gi dañ ko daan teg muy indi njaarim, naar baa ngi toog, waaye luñ nuyoo Cheikh Ibra Fall mu téye ba loxo fees. Maam Cheikh na gees na ana borom giléem bi, mun a maay mën a ko am. Luñ ko nuyoo mu téye ba loxo fees, mën a gees na ana borom giléem bi, mun a maa ngi mën a ko am. Ba li Cheikh Ibra Fall jox naar bi ci xaalis war naa mën a jënd juróom-ñaari giléem, te benn giléem la ko leb. Bi Cheikh Ibra fatoo, naar bi na gees daal di wax ñim dendal naa téemaa jug dem, ndax xam naa day ñii dend ak man buñ gisee li ma Cheikh Ibra jox ci alal bari na lool te danañ ma sonal. Ba mu demee, maam Cheikh na gees ba mu génnee naa na borom giléem bi, ñu ne ko dem na, mun a feeg jant yi so lu fu dikk tey moo ko moom ngir sëñ Bamba, feeg jant yi so lu fu dikk moo ko moom ngir sëñ Bamba. Waaye xam nga ne ñu day toggaloo ay reer, ñu war a tudd yàlla, nga commencé taal ba def diw gi muy sens, ñuy fejarte pombiteer ba ne xolli ko ba war ko rosi, ah maanaam mooy saaf pombiteer bi, te ndawal gi ñëwagul, mooy nag wi mi ngi xaar. Loolu gëm Cheikh Ibra Fall ak wóolu ko ak yaakaar ko ak xam ki nga àndal ak ki ngay liggéeyal mooy kan rek a tax. Te wallaay lazim ne li Cheikh Ibra bëgg dana am te xaddu dam.
Jërëjëf, jërëjëf.